Waaye li muy yaatu yaatu nag, dajal leen daa yombul, ndax daa bari ci ñoom liggéey yoo xamante ne bii kenn ku ne waxtu mu liggéey da bokkut ma waxtu ñu liggéey. Maanaam mi xam na ni Amérique bokkut ak Europe, ñoom daal lépp ci heure lañ ko def. Dama ne mooy dëkk boo xamante ne bii ku fa nekk boo xëyee na ngay ñaan jàmm rek dal la, ndax loo dal lul jàmm rek moom da nga koy gis léegi fi nga toog. Kenn dafa mayul dara, lépp ci heure lañ ko teg. Waaye heure li muy xat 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 teewul ñoom boole nañ ci nag Serigne Fall, xam ni bu ñu amee jàmm mooma, xam ni njabootu Serigne Fall lañ, moo tax ñu dajale seen bopp muy guddi muy bëccëg, àndandoo def benn confédération ni leen ko sëñ digale woon, jël Mohamed Pouy teg ko ci seen kanam, muy jëloon ju ko mat a sëkk joo xam ne xaaru kenn ci lenn, ci soññee la dëkk guddee bëccëg. Assane Dieng mi ci topp ci moom ak Basiiru Lay mi nekk New York, nga xam ne ñoom it ñoo yore daayee nekk New York, yaakaar ne ñoom it seenu soññee doy na sëkk. Bas moom mooy nañu ko sëñ bi ñaanal bu baax a baax, ndax xale yi mu àndal jiital leen, mi leen soññ ci li man lépp, ci ñu jëpp kat ay soppee Serigne Fall lañ. Waaye boo xooloon dëgg-dëgg ñi nga xamante ne bii ñoo ci Fall mooy seen sëriñ, ñu néew la, waaye teewul soññeem ndaw yi nangul nañ ko ko, ba tax na fu mu leen woo ñu wuyu ko fa. Ànd ak nag waa daayira Maam Serigne Fall bi nga xam ne ñoom ba dara xewagul ñoom ñoo fa nekkoon naka jekk. Daayira Amérique moom benn lañ ci xamoon, muy daayira Maam Serigne Fall bi. Kon bëgg nañ sëñ bi xam ni confédération bi leen sëñ bi waxoon ni nañu booloo, fa sëñ yéenee booloo. Mbooloo mi nag mën ñoo xëy benn bis rek mu nokki am mbooloo, waaye dañuy ñii dañuy ànd tey boo liggéey ñu fexe indi ñeneen ba ñëpp day si rek. Loolu moo tax ñu dajoon seen addiye mu toll ci 10 million, ñu ne nañu ko jébal sëriñ bi. Xeeb nañ ko lool nag. Addiye nag dees ko xeeb, dees ko yéem, bu ñu ko joxee ci Yàlla tax ne nu mu toll daal doy. Yaakaar naa liggéey jàll yëpp ànd nañ ko sëriñ bi. Tabaski gi moo ci mujj, ku ne xam ne li ñu fendi, koor ga noonu, ku ne xam ne li ñu fendi. Kon su ñëwaatee tey ji dajawaay seen 10 million indi ko, dañuy xam ni am nañ yéene ju gëpp. Neen sëñ bi ñaanal nag ba li ñu yéene at mu jot ñu gën koo man. Di waxaat sëñ bi tamit ni ko Amérique itam dafa soppeeku. Kii fa nekk ne ku ne xam na ko. Gis nañ tamit jafe-jafe yi muy dëkkate ak nit ñi, rawat na Atlanta bërki démb rek, xale yu baree baree bari ñoo xam ne seen at yi dugg na fii, am na ñoo xam ne dañ leen a téye fi ne. Loolu nag Sëriñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal Serigne Fall, liggéey bii ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp lépp attan na ko. Waaye loolu na dugg ci noppal sëriñ bi, sëriñ bi xam ni ak njabootam am na ci ñu ne ci àll bi ñoo xam ne bii ci liggéey bii nii ci lañ bokk, ci fi ne dañ leen a téye. Ñu ñaan mu dimbali ñu ci kàttanu Serigne Fall ba loolu woyof ñoom tooy, ci ñee def ñee des it kenn bañ leen a téye. Moo xam ñi nekk Atlanta jënte yéen ak ñeen ñoo xam ne nekkuñu fa, fu ñu moo nekk ci Amérique rek, ñu ngi ñaan sëriñ bi ni leen ñaanal ci barke maamam ba ñu bàyyi leen te ñee des kenn bañ leen a téye. Ñaar sama moom defal leen ak mucc ci réew ma, ubbi leen fa ay wërsëg ak xéewal ba liggéey bi ñu bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa Seex ñu mën ko ni ñu ko bëggee. Loolu lay sëñ bi kàddu yi bëggoon nañ sëñ bi dégg ko ci noppam. Di waxaat sëñ bi ni mbooloo maa ngi nii, takkaat nañ seen bopp ba wenn say ñu sëppoo ci kanamu sëriñ bi, bëgg sëñ bi dimbali leen, yërëm leen, ci kàttanal leen ba liggéey Serigne Fall bi fi ñu ko bëgg a yóbbu ñu yóbbu ko ñu àgg fa ak jàmm. Liggéey bi nag yaatu na lool. Jëwriñ ji ci njëkk ji njëkkoon a sos bu kunta lañ koy wax, bu kunta seen dafa jógee nekk Belgique. Waaye ba fii nii nii moom Mohamed Pouy duñu kenn du ñaar, nii lañ def lépp lu ñu yaakaar ni moo ko jëmee kanam ña nga ca. Kon sëñ bi na xam ni am na ay jàmbaaram yoo xam ni dañoo ne ci àll bi di ko liggéeyal. Ku bëgg a liggéey nag faaw da ngay wér, da ngay mucc, waaye da ngay am. Kon nañ sëñ bi dimbali ci murid yi, nañu wér, bu leen dara dal, waaye nañu mucc ci ay réew ma ak musiba balaay yëpp. Ci suñu borom dimbali leen ba daje leen xéewal yi ba lépp lu ñu bëgg a liggéey sëñ bi ñu man ko. Loolu di sëñ bi bokk na ci kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ koo seereel sëriñ bi. Taxawaay bi mujj nag barki demb la woon, mooy cantu maam Serigne Fall gi. Sëñ Daam Sooda mii sëñ bi joxoon na ko ndigal mu def ci benn audio. Audio ba mu ci defoon tamit muy di bay dégg nañ ko. Ñu ngi ci sant sëñ bu baax nag, ndax tax na ñu bari ñëw jàpp ci liggéey ba defee nañ ko ne ko sëñ bëgg liggéey bëggee woon.
Kon jàpp nañ ni addiya yooyu tamit incha allah rabbi léegi fan yu néew doon gën di jox jëme ko sëriñ bi. Loolu bokkut ak addiya fédération bi. Waaw. Kon daal Fall muur yaa ngi nii, ñuy dolli tuub ci jéggulu ci kàddu yi, ndax jëf jëf say jëf ba noppi booy ci di wax mën naa ñàkk, waaye ñoom waxuñu, man mii maay wax. Ñoom ñu doon jëf dañoo toog noppi jàpp seen jàmbur. Man mii nga xamee ne mën nañu ko jaaroon ci man nag maa leen di waxal jëf ji, waaye bu doon ñoom dong duñ ci wax benn baat. Liñ jox sëriñ moom nu ko sëriñ bi def baax na, teg nañ ko loxo sëriñ bi, seeb lañ ko woon defal, jox nañ ko fu mu dugg baax na, seen yoon nekkatu ci. Xanaa di ñaan ak yokk ak wér ak dolli ko ci lépp rek. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp ci turu jëwriñu Cheikh Fall ji di sëriñ Amdi Khady Fall. Ñuy ñaan Yàlla sunu borom yàggal ak dundam, Yàlla wéral ay cëram, Yàlla mottali ab liggéeyam. Yéene jëm am ci liggéey bi mu yor, Yàlla na ko sunu borom taawul bu fu mu ko bëgg a yóbbu rek mu yóbbu ko fa. Waaye ànd koog nun taalibe yëpp di jottali ab nuyoo bu sell mu bàyyi ko ci moom jëm ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo teew fii te teewal mboolem confédération Baye Fall yi nga xam ne ñoo nekk Amérique, États-Unis, di jaarale nuyoo bu sell boobu ci jëwriñ ji nga xam ne jëwriñ yi nga xam ne ñoo toog fii di ay jëwriñam, di ay ndawam, sëriñ Maam Lamp ni ko sëriñ Assane waxe, sëriñ Alhaji Fallu Fall, sëriñ Xalifa ak moom sëriñ Assane Fall mi nga xam ne moom la sëriñ bi tànnoon, waxoon ni doxale na ko seen diggante ak moom ci liggéey bi, mu di fa feeñ, di ko fa teewal, te ngeen ànd ak moom liggéey bi àndin wu rafet wi nga xam ne noonu ngeen àndeek moom. Sëriñ bi wax ne sëñ Assane mi ngi jaarale ci sa jëmm ji ab nuyoo, waaye di ci jaarale ay cant ak i ngërëm yoo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amu fu mu yem, mu jëm ci mboolem fédération bi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi, muy fédération bi nekk Amérique, muy États-Unis. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Jot na ci liggéey bi te xolam sedd na ci bu baax a baax a baax. Mel na ni liggéey yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon wala mu raw leen, ndax jëf ji moom ni nu ko waxee, ni nga ko waxee léegi rek, barki dem dong ngeen fi bàyyi ko, amul lenn ndigal loo xam ne dinay rot bàyyi ko ci sëriñ bi ak ci fi yéen, te amu leen ci taxawaay yi nga xam ne taxawaay yooyu rek la sëriñ bi di séentu. Sëriñ bi nee na xolam sedd na ci loolu, waaye xelam dal na bi mu xamee ni yitte ji nga xam ne mooy yitteem def ngeen ko yéen ñëpp, mooy seen yitte. Mu doon loo xam ne da ngeen ciy xëy di ci gont, di ci taxaw, di ko taxawu ba nga xam ni saa su ne mi ngi àgg foo xam ne fii moom àgg na foo xam ne fii wax dëgg Yàlla sedd na ab xolam. Kon nee na mi ngi lay sant, mi ngi leen di sant ñoom mboolem waa daayira bi, waa confédération bi, réew yi nga xam ne yëpp ñoo ko séq, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla sunu borom dool leen a taxawu, Yàlla dool leen kattan, Yàlla dool leen ay xéewal. Lii seenu bëgg Yàlla sunu borom dimbali leen, Yàlla defit nu mucc ñoom ñëpp te am tawféex. Waaw, waaw, Yàlla sunu borom defal leen tawféex ba ni ngeen ko bëgg ngeen amee ko ni. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo jiitu. Cant gi nag ni nu ko waxee, sëriñ bi da koy jaarale ci seeni jëmm, waaye di ko teg ci loxol jëwriñ ji nga xam ne yéen ñëpp moom ngeen maase tànn mu jiite confédération bi di sëriñ Mohamed Pouy, muy koo xam ne moom it ku ràññiku la ci liggéey bu maam Cheikh Fall yi, taxawaay yoo xam ne dara des ci taxawaay yu mat sëkk. Moom it sëriñ baa ngi koy ñaanal Yàlla suñ borom dooleel ko, kàttanal ko ba liggéey bi nga xam ne moom la yor jiite ko, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Li dolli ko ci kàdduy cant yi ak kàdduy ngërëm mooy sëriñ bi de dafa wax ne xelam dal na bu baax a baax, ndax ni mu koy waxee rek moom li ko fi bàyyi mooy liggéeyal sëriñ Touba, te liggéeyal sëriñ Touba bii mooy yitteem, mooy ab yëngutoom, mooy ak dalam. Moom si lay xëy, si lay gont. Ku ko xam doxinu sëñ Amdi Khady Fall xam ne moom du cof ndigalul sëñ Touba.
Du ko woyefal, du ko nége xaare tey suba wala gannaaw ëllëg. Waxtu woo xam ne ndigal rot na jóge ci sëñ Touba Xaadimu Rasuul ak si fi moom, lii doon ak bëggam mooy mu daldi taxaw rek ba ndigal li ni ko sëriñ Touba bëggee mu amee ko noonu. Kon sëriñ bi nee na fi muy woo taalibe yi mooy nu dox jëm si loolu, ndax moom nattablewul ni njariñ li nga xam ne moom la ñuy sàkku ak dëggu gi nga xam ne soxla nañ ko muy seere li nu wax ak sëriñ bi mooy nu fexe ba waxtu wu ndigal jibee jóge ci kër sëñ Touba ak ci kër maam Seera Fall, nu daal koy jëfee rek na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Kenn ku ne gis na aw doxinam. Yaakaar naa ne nag ku bëgg a topp roy sëriñ bi, da ngay fexe ba du ma ne tànk bu mu tegg de nga teg fa sab tànk, waaye sa bët de di nga fexe ba mu tege si aw doxinam, ba saa boo xam ne bii fa mu teg tànkam mënoo faa àggit, mu wér ni yow kat yaa ngi jéem wala nga am nga ak bëgg ngir àgg fa. Ndax liggéeyal sëriñ bi rek nee na moo nu fi indi, moo nu fi bàyyi. Kon sunu yitte yëpp foofu la war a jëm. Mu ne nag mi ngi soññee si liggéey yi nga xam ne si lañ toll. Wax nañ ko léegi, waaye moo joxe baatum ndigal seneen képp ku fi ñëw te indi fi ab liggéey boo xam ne bii day liggéey maam Seera Fall. Sëriñ bi nee na mi ngi lay xamal ni fii ñu toll jenn yitte yi mu am jenn gënu see kawe Kanzul Kitaab, mooy ndigalul Kanzul Kitaab. Wax na ni daal ak bëggam mooy nun ñëpp nu àndandoo dox jëm si liggéeyub Kanzul Kitaab bii mu àgg. Loolu nag yemalewu ko si biir réew mi, yemalewu ko bitim réew, addina bépp la ko boole. Fépp fi am taalibe nekk te sa yaakaar wékku si maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Amdi Xadi yaatal na tawféex googu mu war a egg si yow. Dafa bëggoon nun ñëpp nu àndandoo, ndax xam na ni ñëpp sax xajuñu si, waaye nag moom moo baaxool du cof ndigalul sëriñ bi. Lépp ndigal luñ ko jox dafay bëgg nun ñëpp nu àndandoo, ndax tawféex gasay ruuse ñëpp la ko yéene, ñëpp la ko bëggal. Bu ngeen ko seetloo, addiya yii di fi teew, lu mel ne lii ngeen indi, li wér mooy nii ngeen ko takkee noonu lay jàllee sa borom di Cheikh Modou Mountakha. Jotewul ak dara liggéey yii nga xam ne sëriñ bi da ko koy jox di ko ko liggéeyloo. Addiya ju fi ñëw te ñëw si turu addiya, kenn ku ne xam na ni loolu sa sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha la jëm, dara du si jóg, dara du si soppi ko. Waaye liggéey bii nag nun murid yi ñooy dajale sunu addiya nag def ko sa nag ngir mu àgg. Sëriñ bi nag dafa toll si bëgg ni liggéey bi dafa bëgg mu àgg ba mu jébbal ko sëriñ Mountakha. Lam sa jublu nag moo ko xam, bëgg gaat fa mu ko toll xam na ni kawe na, ndax mënta weesu joxe ndigal bis bu set kàddoom foofu rek la jëm, ay waxam jëmul feneen lu dul Kanzul Kitaab. Lu mu wax rek Kanzul Kitaab, Kanzul Kitaab. Kon sëriñ bi lii ak bëggam jëfe ko mooy li nga xam ne nun mooy doon sunu njariñ. Yaakaar naa ni ab soññee dina si amaat mu gën a yaatu, waaye moo waxoon ni daayira bu fi ñëw muy biir réew mi ak bitim réew andi fi ab liggéey, nañ leen xamal ni sunu bàyyikoo fii rek nañ daal di defaat seen yitte si ne sëriñ bi daal ak bëggam mooy nun ñëpp nu àndandoo jool suñu pexe, jool suñu yitte jëpp mu jëm si ñu taxawu Kanzul Kitaab mu àgg. Ndax gros œuvre yi kenn ku ne xam na ni àgg na, mooy liggéey bu mag ciment yi, waaye li nga xam ne moo si des jëm si finition ak embellissement ak ni nga xam ne équipement bi ak ni mu war a mel dëgg dëgg dëgg, bu nu ko seetloo sax day ëpp li nga xam ne loolu la ñu weesu. Ndax ni sëriñ bi bëgg mu mel ni dafa day loo xam ni bu nu ko sëñ bi bëgg na bu ko jébbalee sëñ Muntaxa ba nu xool ko, danañ xool addina waaye duñ gis lu mas a nuroog lii, rawatina loo xam ne Cheikh Rafal moo ko liggéey jox ko teg ko si loxol sëriñ Touba. Ndax sëñ Cheikh Rafal moom lu rafet fi barab lu baax rek sëñ Touba rek la ko yéene. Kon loolu mooy doxinu sëriñ bi. Moo tax sëriñ Assane ñu sëñ Mohamed Pouy ñi nga xam ne ñëpp ñooñu lañ seqal liggéey bi, nu xam ne sëriñ bi joxe na baatum ndigal. Yaakaar naa ni seen ndigal direct sax dana agsi fi yéen, muy doon bataaxel wala muy kaddu goo xam ne sëriñ bi dana ko waxlu wala mu bindlu ko teg ko ci seen loxo. Waaye sëriñ bi daal li mu bëgg mooy dafa bëgg nu jublu si li nga xam ne mooy tax liggéeyub Kanzul Kitaab bi àgg, ñun ñëpp ñu jublu si li dale si bu nu génnee si màggal gi rek incha allah. Li si des nag sëriñ baa ngi soññee foofee sa Amérique ak si réew yëpp nag, waaye rawatina Amérique gi nga xam ne fa ngeen bàyyi ko. Ndax Amérique kat sëriñ bi xam na ni dëkk yu bare bare la, te dëkk boo fi dem ay murit a nga fa, ay Baay Faal la fa ne, ñoo xam ne seen yéene ak seen pas-pas mooy liggéeyal sëriñ bi. Dëkk boo fi demit ay daayira nga fa ñoo xam ne danoo dajaloo def ay daayira muy daayira yi maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ngir jàppandal liggéey bi sëriñ bi daa digle woon Nu taxawal confédération boo xam ne mboolem daayira boo xam ne da ngay yëngu te sa yëngu jëm si maam Cheikh Ibrahima Fall, da ñooñu tënku si confédération bi, ndax nu gën a jekku ndigali sëriñ bi di yëkkateendoo di tegandoo. Bari na nag bërëb yoo xam ne seetlu nañ ni dafa daa mel ne lu fa xaw a sooxe wala aggu fa, wala boog xat-xat yi ak yenn gàllankoor yi tax na ba liggéey yi xañ na yaatu fa nam fa war a yaatoo. Waaye sëriñ baa ngi sàkku ñi nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a jiite liggéey bi, di jox ndigal sëriñ Mouhamed Pouy ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéeyu confédération bii, nu yaatal seeni jéego àgg si dëkk yooyu yëpp nga xam ne xam nañ ne njabootu Cheikh Ibra Fall gaa ngi fa te seen yéene mooy liggéeyal sëriñ bi. Ñoom ñu xam ne am nañ ndigal si sëriñ Amdi Khady jëwriñu maam Cheikh Ibra Fall si ñëw ànd ak njaboot gi tàbbi si liggéey bi, ànd ko ngir sëriñ bi daa bëgg nu jekk ko te li si sunu kanam moo gën a yaatu fopp li nu weesu. Kon sëriñ baa ngi soññee réew yu baree bare yoo xam ne dañ leen di dégg rek, di dégg ay murit yu fa ne te taxul nu xam ni yëngutu ba na mu demee, fu mel ne ay Détroit, ay Chicago, Memphis, réew yooyu, ay Californie, Madison, ay réew la yoo xam ne ay dëkk la, réew la yoo xam ne wax dëgg Yàlla bari na ay murit yu fa dem, rawatina jamono jii nga xam ne ñu baree bari toxal nañ seeni jëmm fii si réew mi dem États-Unis. Murit yooyee te lanu jiital mooy liggéeyal sëriñ bi. Sëriñ baa ngi leen di digal ñoom it dayra yañ yor wala fédération yañ yor, ñu jël ko boole ko tabbal ko si liggéey bii, ànd ak sëriñ Mouhamed Pouy ak mboolem ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ àndal si confédération bi, ñu ànd liggéey bi ndax nu mën koo jekku ni nga xam ne noonu la Europe def, wala tànk yooyu Europe jaar, États-Unis moom it jaar tànk yooyu, ba liggéey mu gën a yaatu si réew yëpp. Ndax sëriñ bi li mu bëgg mooy fu njabootu Cheikh Ibra Fall gi fu nu ne def benn dank rek, def benn takk rek, def aw say, nga xam ne waxtu wu ndigal ñëwee sëriñ bi bu ko jottalee rek mu mën a yaatu si ñëpp. Ndigal lu mu joxe nu mën koo song defe ko na nga xam ne noonu la ko bëggee. Kon sëriñ baa ngi leen di ñaanal Yàlla suñ borom dimbali leen ba ngeen jekku ndigal yi, Yàlla suñ borom jafe-jafe ya fa ne Yàlla suñ borom teggi ko. Sëriñ bi yëg na si lu bari ay ndaw yoo xam ne ña nga fa te Yàlla dogal ñu am ay gàllankoor si seen digganteeg wàllu yoon wala seen digganteeg kayit yi ñuy sàkku. Am na ñoo xam ne sax ñi ngi leen téye si bàyyi nekkuñu si seen sago. Sëriñ bi yëg na ko, waaye mi ngi ñaan si barkeb Cheikh Ibrahima Fall suñ borom woyefal ko te defal leen ak jàppandal la ñuy sàkku, suñ borom yombalal leen ko nu mën a soobu si liggéey bi nga xam ne moom moo nu fi indi, bàyyi nu fi muy liggéeyal sëriñ bi. Mi ngi sant kilifa yépp nag, di jël cant gi di ko teg si loxol sëriñ Assane, mu jàllale ko si loxol sëriñ Mouhamed, sëriñ Mouhamed jàllale ko si loxo yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ànd séq liggéey bi, ndax mbooloo mu ànd te muy dëgg, boo tuddee kenn tudd nga ñëpp. Kon sëriñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal, ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Liggéey muy ñëwandoo fii, ndax li ngeen def kat at yi dal nam xel, te gis nañ liggéey bi yokk na bu baax, te it mbooloo mi rek ko yokk na. Kon mi ngi ñaan sama borom gën leen cee jàppale, jox ñu ndigal bu yaakaar maam Serap Fall daal nga wéy ci kàddu googu mën a digal mooy ngeen àndandoo ànd ak Serigne Assane mii ak Serigne Mouhamed Pouy doon benn fédération di liggéey liggéey bi ko ci moom. Mi ngi ñaan nag xol yépp sama borom tàppe ko.